Presse bi yëpp ñëw.
Fees del.
Bu Ousmane Sonko wootee, presse bépp dem.
Oui.
Nga ne presse bi, Ousmane Sonko dafa terroriser presse bi.
Oui.
Alors que yow boo dikkee, li nga wax la ngay waxal, nga ne ñun dañu terroriser ñun.
Leen terroriser.
Xanaa kon yow dañu terroriser.
Non, yéen la preuve, bu ngeen demee conférence Ousmane Sonko, kenn du poser question. Yow mi amoo ci droit, duñ la ko may. Barke alxuraan.
Mais ñoom déclaration la ñu woote.
Moom li ñuy def nee na Lu ngeen fay def yéen? Ndek yàlla mooy wax, bu yàlla def moom, yàlla wax ñëpp war na ñëw. Tekkiwul dara. Li ma sa am ci àdduna bi yëpp mooy conférence de presse. Moom depuis mu ñëw, comme yembar la, tàppe na, du wax dëgg, day fen. Ñemewul journaliste yi xarañ yi posé ko ay question, damate ko mu daanu. Ku ñeme da ngay def ne El Hadj Diouf, conférence de presse, toog, journaliste yi ñëw posé question, ngay tontu. Boo waxee ba pare, ñu posé ay question. Mais man Ousmane Sonko, man mi yàlla di seen yonent, yéen mi ay yambar di samay taalibe, bu ngeen boo waxee pare ngeen guux naan li ma wax di ko tari, dem leen tari leen ko.
Mais maître.
Déglu, yéen ngeen yambar ñëw, oui, président Sonko tey wax na lii, wax na laa, waaye yéen lu ngeen ko laaj ñe mayu leen ko, bu leen waatee ngeen delluwaat. Ay waaye am leen fulla tuuti. Keroog dégg na ay Seydou Diop fàtte ko journaliste yi naan bañ daqee keroog élément TFM yi ñëpp doon dem. Waa TFM bu ñu fekkee ne guddi xasal génn leen, jóge leen fi. Solidarité presse bi yëpp doon génn, bàyyi leen, du am benn journaliste boo des. Mais ñu naan jaayee génn nañu waa TFM na, da ngeen a ñàkk fayda.
Mais maître, gis nañ à chaque instant.
Lii ñaaw na.
Bu Yewwi Askan Wi génnee, pour ma bañ a personnaliser, bu Yewwi Askan Wi génnee def déclaration de presse, subitement waaye Benno Bokk Yaakaar, muy coalition bi nga bokk, dañuy génn ñoom itamit wax. Nga jàpp ni Ousmane Sonko tamit tiitalu leen, Yewwi Askan Wi tiitalu leen?
Tiitalu sax muus yi dox ci kër gi.
Pourquoi à chaque instant bu ñu génne wax rek, yéen ngeen daw génn wax?
Amuñu police, amuñu gendarmerie, ëpp ñu doole nit ñi. Ousmane Sonko man doole la am, day dóori Sénégal yi dañ toog, dañoo wéq ñu ko.
Mais les Sénégalais sont derrière lui.
Yéen Sénégal yaa def sondage, bàyyi leen, xam nga bëggatuma la wax ay mots bu déplacé. Bàyyi leen di wax lu dëgg, bàyyi leen di wax dëgg, nit di wax dëgg.
Mais mbooloo mi
Boo defee sa sondage, bàyyi leen di fen yooyu ñuy wax, ngeen di ko reprendre, da ngeen nekk fenkat comme ñoom ne.
Mbooloo mi topp Yewwi Askan Wi.
Manipulation la. Ban mbooloo? Dañoo am mbooloo.
Mbooloo moo tax ni gañe Dakar, gañe yenn ci ay ay localité ci localité yi.
Mbooloo. Moo la tax ñu daanu nag, parce que boo compté li ñu am ñun, 1 800 000 voix, ñoom ñu am ay 400 000 voix. Waaye doole yemul. Waaye gañe Dakar gi, Ziguinchor amoo sa 3 %, 4 %. Ñu gañe ñun Pikine, gañe fan, gañe Mbour, gañe Tivaouane, parce que Diop si Benno Bokk Yaakaar la bokk. Gañe Thiès, département Thiès ñoo gañe voilà.
Biir Thiès de Sonko fa dóor, Yewwi Askan Wi moo fa dóor.
Dóor lu xam nga tax mu gañe maire bi? Babacar Diop, Habib Niang ak Dieye, ku ne ki 10 000, ki 9 000, ki 10 000 et quelque. Boo boolee ñaari liste parallèle rek, doublé nañ Babacar Diop pour la mairie. Liste parallèle benn ñoo bëri woon. Noonu la wéccee ba nekk maire. Mais département bi yëpp dañ ko gagné. Te élection député bi département la, mairie bi ci biir département la ba commune bi, commune yu bëri mooy def benn département. Ñu jël Thiès, Bambey, ñu jël département bi. Dégg nga, wallu bi gagné woon Diourbel, te wallu boobu élément Benno la woon, dafa demoon ci liste parallèle, léegi delluwaat na Benno Bokk Yaakaar. Kaolack ki ko gagné du Yewwi, Serigne Mboup. Nioro ko gagné Benno la, Alimane. Kaffrine, Ablaye Seydou Sow. Tambacounda, Kassé. Kolda, ñoom Mame Boye Diao la ak professeur Moussa Baldé. 100 % lañ gagné Kolda, amul benn commune bu Yewwi gagné Kolda. Sédhiou ñoo gagné yëpp ak ministre Ablaye Diop Sédhiou. Boo demee ay Matam, Podor moom razzia rek 98 %, ñoom Racine Sy, ñoom Farba Ngom yooyu. Boo ñëwee Saint-Louis, Mansour Faye écrasé leen. Nga ñëw Aly Ngouille Ndiaye Linguère, Sambou Ndiobène Ka Daara. Nga ñëw Louga, Moustapha Diop. Mais foo dem ñun ñoo gagné.
Maître, démb.
Yéen ngeen taxaw naan.
Maître.
Yewwi moo gagné. Yewwi dafa am ñaari nit. Day dox ci ba maa ngi nii fen rek.
Mais maître, démb sànq maa la dégg say kàddu, nga ni ñoom amuñu police, amuñu gendarmerie. Kon donc da ngay nekk di cautionner kàddu yi nga xam ni Yankhoba Diattara, le ministre de l'économie numérique, wax na ko dégg, mu ne on a la justice, on a la police avec nous.
Oui, cautionné naa ko. On a le droit avec nous. On a
Ci manifestation yi ñu dëgg ma la doon waxee de.
D'accord naa ci.
Kon donc bu nit ñi génnee, police ak seen police bi ak seen justice bi dafa war a dal ci askan wi.
Police mooy sa police. Police bi sa police la.
Mais ñoom moomoon nañ ko de.
May Ma defal ndànk, ñoom duñ ay sénégalais.
Dañu bëgg taal Sénégal. Ñoom dañu choisir yàq Sénégal. Ay rebelle lañ. Ousmane Sonko, c'est le chef des rebelles. On a des preuves.
Lesquels?
Ñu ngi preuves yi ñu ko téye.
Ay preuve ne Ousmane Sonko rebelle la.
Soo Prochaine conférence de président joxe preuve yi, mais keroog jox naa ci ay preuves. Donc dama ne la Ousmane Sonko rebelle la. Projet boobu mooy projet yow nga dégg projet bi ñu décortiquer ko. Non, notre projet diviser Sénégal, jox Casamance indépendance am, jël Sénégal jaay ko pétrolier yi, jël pétrole bi ak gaz bi. Noonu la bande yi def ànd Sonko pour taal Sénégal, jaay Sénégal, libérer la Casamance, jox ko indépendance.
Lu ñu mayul Macky Sall moom duñ ko may kenn.
Loolu wax ko yomb na ci salon El Hadj Diouf. Yow yaay may waaye yaay nangu yaay kat.
Askan wi.
Yaay askan bi yow. Bàyyi leen di wax Askan bi, bàyyi leen di wax askan bi.
Askan wi.
Bachelard disait: l'opinion pense mal, elle ne pense pas. Ñu bëri xamuñ dara. Ça, c'est l'épistémologie, philosophie des sciences. Attention, dama ne la dañuy dox ci maayanu nit ñi pour nax leen, pour këf réew mi, jaay pétrole bi, libérer Casamance, taal Sénégal, jaay ko, encaissé ay milliards, daw. Sonko capitaliste la pur et dur, gëmul lu may xaalis. Xool li ñu doxalee nembee ko tuur cotisation rek pour capitaine Touré, pour Guy Marius Sagna, pour moom.
Fii moom ku fi dem dañ laa jàppale.
Réew mu pauvre ma soo fee gis benn politicien di wax cotiser leen ma.
Mais ku fi dem dañ laa jàppale.
Bul moo defal hors sujet, hors sujet ngay def. Dama ne pour yàgg nañ politique Sénégal depuis Blaise, Ngalandou Diouf, Lamine Gueye, Senghor, Abdou Diouf, Ablaye Wade, Macky Sall, fii ay Lamine Koura Gueye.
Kon benn bokk Benn bokk yaakaar Doo leen cotiser seen biir pour financer seen coalition bi.
Kenn mosu fee gis Senghor. Waxuma financer seen biir, waxuma ne loolu bul di jaa danaa fekk. Dama ne la mosoo gis kenn lancé appel su waxul suñu biir waa Pastef de lancé appel cotiser leen pour jàppale ma. Naar yëpp ñu bëri ko jox xaalis Sonko ak étranger. Ba ministre de l'intérieur defoon benn communiqué à 2 heures du matin ñu ko duñ nangu ngay def appel de fonds, kenn xamul ndax ay terroriste la ñooy lay financé, luñ ko mën a nangu. Loolu xanaa mënoo ko wet bi ne premier ministre de l'intérieur jëlee benn arrêté à 2 heures du matin, dégg nga fi loolu pour arrêter cotisation yi doon defal Sonko dans le monde entier. Kenn xamul ko indi xaalis bi, c'est interdit. Léegi ñu ne capitaine Touré, léegi ñu ne Guy Marius Sagna war naa am oto. Ñoom dañuy naan deretu askan bi di ko muucu. Ay dëmm lañ, dëmm sax moo leen tane. Sonko moo gën a yées dëmm.
Alors maître, ñu
Sénégal amul dara foo toll di li ñu am ko si dañ ko cotiser boole ko jox la ko.
Alors maître, ñu ñu jóge ci loolu.
Xaalis rek gëm xale Xaalis rek.
Ñu jóge ci loolu dem ci benn dossier boo xam ne yow yaa ko yor, muy dossier Adji Sarr Sonko. Adji Sarr fan yi mu def benn déclaration, def benn kii, benn vidéo lañ ko mën a tuddee, di wax ni Ousmane Sonko yeewu ma. Est-ce que tàggu na la bi muy def loolu?
Man maay bàyyam.
Yow yaay avocat wu.
Avocat looy da koy tàggu. Ah, bala ngay dem du sax da koy tàggu, bala ngay takk jabar da koy tàggu, bala ngay wax dara li nga xalaat. Amoo liberté de penser, waroo ko am. Avocat moom sa bopp, moom sa xel, moom sa tànk, moom sa loxo, moom say cër. Boo bëggee wax dara Lamine Ndiaye wala Modou Diop.
Mais dañ daan gis saa yu bëggee wax yow yaay nekk ci wetam.
Ban façon wax yaa wax ee wax bu doon def conférence de presse fii, def nañ fi conférence de presse ci kër gi ba léegi ni TFM ñeme ko génne, Leral TV moo ko génne ak ITV, ñoom ñett la invité woon, ñu ñëw fi jël yëpp ba pare. Khalifa Diakhaté bu doon posé question yi.
Khalifa
Diakhaté bu ITV ma laa bàyyi bu doon posé question yi, parce que conférence de presse day am question, Adji Sarr di tontu. Ba ñu demee am na télé boo xam ne ñi ma ko génne ko mooy TFM. Wax naa leen ko biir émission quartier général, ñeen nañ ma ñoo ñu attaqué ñu ma ne ah bon, kon Leral TV nag ak ITV ñoom dañuy xaru, bàyyi leen tàppel booy bi.
Alors gis nañ avocat Ousmane Sonko fexe nañ ba ñu accordé leen ñu auditionné le capitaine Touré.
Waaw, léegi nag.
Du victoire.
Ci yàlla, kañ ngeen nekk di man yenn journaliste Gàcceel.
Damay laaj. Damay laaj.
Da nga maa bëgg a gàcceel sa xam-xam, foog naa ne weesu na foofu. Victoire de mooy nga dem tribunal taxaw, ñu ne la kii la jiñoon lii, lépp la jiñ du yow. Kon capitaine Touré bu ñëwee taxaw foofu rek, ñu àndaan ko rek, léegi àtte bi jeex na quoi. Nee nañ
Buñ auditionné capitaine.
Refus amul joxe.
D'accord, lu am.
Àtte bi jotagul.
Kon kenn amu fa ndam, kenn amagul ndam. Ku mu neex na nga ne bëggoon naa de xaramee di dem. Ñu laaj ko, xëy xam na ci dara. Buñ la ko nangulee, buñ la ko nangul yëpp, amul ndam, amul defet. Xanaa ko ñoom dañu amoon defet boog bañ nee nga 8 avril dañ ko laajoon, ñu bañal leen ko. Kon lu ñu amoon booba, dañu amoon defet. Kon avocat bi dañu amoon defet, daanu nga de. Léegi am na victoire bi leen ko nangulee, bi leen ko bañalee, kon defet la woon.
Mais man maa laaj.
Dama nee nga ndax victoire la bi leen ko nangulee, ñu entendre capitaine Touré. Léegi nga ne victoire la ci ñoom. Bi leen ko bañalee bu njëkk ba avril bi ngay wax, kon defet la woon ci ñoom.
D'accord, am D'accord, defet la woon.
Ah déet, déet, tontu boobu. Bu defet.
Defet la woon, mais tey am nañ victoire kon.
Kon xamoo dara ci justice. Yemal ci Wax defet, benn ci defet, benn ci victoire.
Moo tax ma laaj la, moo tax ma laaj la. Moo tax ma laaj Waat, moo tax ma laaj la, moo tax ma laaj la
Dama ni juge bi booy xool moment bi muy entendre wala juge moment bi dul nangu. Xam nga Ousmane Sonko taxaw na fii ne le 6 mars bëgg laa ñu entendre ma ci. Ah, wax na ko wala wax ko?
Wax na ko, waaw.
Lu defet kon defet la parce que juge bañ na.
Non maître, man dama laa laaj. Confirmé wu, damaa laaj. Confirmé wu, dama laajte.
Xam nga, wax pour wax.
D'accord.
Victoire pour victoire, défaite pour défaite. Ousmane Sonko ci làmmiñam moo ne man damay dem Sow, damay dem Ziguinchor, aw ma jot. Ñëw naa pour ñu entendre, maa fi ba le 6. Wax na ko wala wax ko? Le 6 laa bëgg ñu entendre ma. Juge bi faalewul maamam. Kon am na défaite? Non, amul défaite.
Non, bu fekkee yow noonu nga ko bëgg a Man damaa laaj, man damaa laaj.
Yow yaa ko bëgg, yow yaa ne ko Mani.
Man damaa laaj.
Mani.
Affirmé wu ma.
Yaa fi wax victoire kat.
Damaa laaj.
Parce que dof yooyu, seytaane yooyu, dañuy dox ci maanu nit ñi, gëm leen ni kat Sonko am na victoire ndax juge bi entendre na capitaine Touré. Waaye xanaa loolu ab cuune bu mel ni yow rek di poser question yi moo tax yow loolu boo cuune doo laaj loolu. Non, entre nous, billahi wallahi taala, boo xamoon justice ni muy doxee.
Mais moo tax ma laaj la, nga nekk avocat sama kanam, ma laaj la.
Mais bu li tax nga tudd victoire comme dof yooyu di koy waxee nga répété.
Mais sañ na maa laaj ak noo mën di gisee question bi. Sañ na maa laaj.
Ñoom gis naa ñuy bàkku, yéen bàyyi leen ñu di leen manipuler.
Mais kenn manipulé ñu, maître. Damaa dégg jàkkaarloo yow Nga ni yow avocat nga, ma jàkkaarloo yow, nga ni xaw ma dara ci justice, ma laaj la.
Dégg liir naa ñu ne victoire la. Kon bu répété dof yooyu lu ñuy wax naan comme entendre nañ capitaine Touré, am nañ ndam lu rëy. Amuñu ndam. Xanaa kon ponkal mi nay mbili gi bi mu ne le 6 mars laa bëgg ñu entendre ma, kenn faalewul maamam. Xanaa kon am na defet bu rëy rëy, am na daanu bu rëy rëy. Pourquoi yéen wax boobu? Pourquoi sa xel demul ci bu dee ngan nga que waa ji taxawoon na Sénégal yëpp di ko déglu, mu ne le 6 mars laa bëgg juge bi entendre ma. Juge bi ne ko yaay kan, yaa fuuy, yow yaa may wax kañ laa la war a entendre, dugal fule. Pourquoi ne am na defet bu rëy keroog, tey la am victoire? Ba victoire la am? Waaye bàyyi leen de manipuler nit ñi. Mais maa fi nag pour di leeral, billahi wallahi taala yi.
Alors maître, li ñu cëraloon ci kàddu jeex na, waaye dafa am question boo xam ne maître bëgg naa la ko laaj. Maître, pourquoi à chaque instant bu ñu la gisee nga def benn conférence de presse, c'est pour tirer sur Sonko?
Ah oui.
Te am na yeneen question yoo xam ni ak fi réew mi toll mënoon nga ko aborder.
Ah oui. Ah oui. Fi toll nii dafa am.
Te nga nekk président parti PTP.
Oui. Dama bëgg
Nga waroon am yeneen question yoo xam ni d'actualité, de société, yaa nga waroon kii, mais à chaque instant pour tirer sur Ousmane Sonko.
Intéressé lu nekk ak temps day toll, temps boo xam ni am ko woote damay taal Sénégal, dama bëgg 200 000 nit ñëw ma déloger président bi fi nekk, jëlee ko fi, tas réew mi comme li am Mali ak Guinée. Ma toog déglu Sonko mu ne jokkoo na ak militaire malien yi ak militaire guinéen yi, ñu ngi liggéey pour lan? Pour indi coup d'état Sénégal wala taal Sénégal. Koo xam ne bëggoo Sénégal, boo yeewoo suba ba ngoon jot, lu taal dëkk bi rek ngay wut. Kon war naa man bu ma yeewoo ba ngoon jot fexe ba du taal dëkk bi. Su loolu mooy sama mission fi nekk nii. C'est la contradiction principale. On a un bandit, un tueur, un criminel, un menteur, un malade mental, koo xam ne rey rek, deret dëmm buy lekk ci nit ñi, dëmm bu won la, lekk nit rek, rey nit rek, taal rek. Nee na dem leen ci kër dignitaire APR yi, seen kër yi am na ay milliards, ngeen attaqué leen. C'est un bandit. Kooku mooy chef de gang. Kooku nag bu ngeen ci waxul yéen wala ngeen dénoncé ko, ngeen ni miig ne pat, ndax booy bi saaga saaga du tax fenn, am leen fulla waaye tudde fulla waay.
Merci beaucoup maître, ñu amoon
Sama liggéey mooy ku nar taal Sénégal ma taal la, wala wax nañ ko taal, wala nañ taxaw ba du taal Sénégal, ndax ëllëg Sénégal la suñ doom yi lañ fi bàyyi, suñ sët yi. Danee ne waaw, bi ñuy taal Sénégal, bi ñu ko bëggee taal, suñ bàyyi fu mu nekkoon? Moo tax ñu taal sama kër, waaye te découragé wu ma.
Ñett sa kër gi ñu taal naqari na la de.
Yow bu ñu taal sa kër da lay neex, sa kër yaay wala sa kër papa, ku ñu taal kër mu neex ko.
Wax day am sens sax bu amul benn sens. Bàyyi di jàppale Sonko. Neel li Sonko def ñaaw na, neel li ko Sëñ Mountakha wax dëgg la. Nañ bàyyi tooñ ak taal ak rey.
Merci beaucoup, maître El Hadj Diouf. Ñu amoon mbégte doon la dalal, di kontaan bu baax ci ni ñu recevoir. Lan ngay tàggatoo ñi lay seetaan?
Ah, comme d'habitude rek, vigilance, fermeté. Yéen Sénégal dañu toll foo xam ne dafa am ñu jëfur, ay dëmm bëgg a lekk Sénégal. Dëmm yooyu, seen chef dëmm mooy Sonko. Ci deret lay dund, ci lay lekk. Xam naa ne rabam yi ak rawaanam yi ci deret ju tuuru moo taxoon bi 14 morts amee mu xeeb ko ba wax deuxième vague plus dévastatrice. Ñuy wax mu ne 200 000 personnes la soxla pour taal Sénégal gi jëlee fi Macky Sall, taal réew mi. Kan moo koy nangu? Kii ku mu yàpp lu mu tekki? Rebelle la. Biñ dàqee rebelle yi Casamance, démanteler les bases rebelles, mu indi leen Dakar di jàppale leen moom ma taal Sénégal. Duñ ko nangu. Vigilance, xoolee rebelle ci koñ yi, ngeen boolee rek police jàpp leen.
Merci beaucoup, maître. Dig daje beneen yoon bi ci Yàlla àndee. Jërë ngeen jëf.
Merci.